Ci njëlbeen tey di 23, yemook di samedi ci weeru mai atum 2020, fii ci biir réewi Gambia, kii di njiiti réew mi di His Excellency Président Adama Barrow mu ngi doon jàkkaarloo di waxtaan ak askan gi ci la nga xam ne nag mooy kàddu gi mu jagleel askan gi ci bés bu màgg bi ñoo xamee ko ci Korité. Loolu nag mu ngi cee wane naxar ak tiis ci li nga xam ne mooy àddina wërngël képp, anam bi nga xam ne ñu ngi koy màggalee bés bu mag bi, ndax lépp mu ngi doon ci biir kër yi. Loolu ci àddina wërngël képp la. Moom it continué na di njiitu réew mi di wane itam ne nguuram gi jëf na kéemtalaay kàttanam, te itam dina taxaw di gis ne dinañ jëf seen kéemtalaay kàttan pour aar askan gi ci lépp li nga xam ne loraange la te lii di doomu jàngoro ji mun koo indi, comme na nga xam ne noonu la ko Islam laajtee. Moom it ci biir ay kàddoom, njiitu réew mi wane na it ne lii di nguuram dina jëf kéemtalaay kàttanam itam taxaw bi gis ne lépp luy dal ak delloosiwaat sago askan gi ak jàmm ji si biir réew mi dox nañ ko fii ci biir réew mi fii. Mu wane itam ci biir ay kàdduwam ñaanal Gambien yi ak képp ki nga xam ne déglu na ko ne lii di bésub tey bi doon na bés bi nga xam ne muy korite gi, ñaanal ñëpp korite jàmm, te itam di ko sàkku ci ñoom itam di gis ne tam réewi Gambia ci guddi yuñ toll nii nag mu ngi jàmmaarloo bu baax a baax ak lii di xeexu lii di mbas mi di coronavirus. Moom jiitu réew mi ci bam doon waxtaan ak li nga xam ne moom mooy askan gi naka noonu ca bërëbu liggéeyukaayam ba nag, wane na itam ne le lii de doon na naqar ak tiis ci àddina bi yëpp, ndax gis nañ ne doon na guléet ci biir réew mi ak ci biir àddina bi nit ñi di màggal bés bu ni mel, ñu koy def ci biir kër yi, te itam mu doon jamono ji nga xam ne askan gi war nañ cee jàngee tam lu rëy, ndax lii de war nañ koo mën a continuer di ko gën a saxalee jàmm ci biir réew mi ak ci biir askan gi itam. Woolu na ndaw yi it pour ñu yëngu ci li nga xam ne luy njëriñ réew mi la, rawatina ci wàllu suqali lii di koom-koom bi, ci fànnam mbéy mi ak ci lépp lu mënti doon, ci fànnam jumtuwaay yu xarañ yi, maanaam internet gi ak li mu làmbooti. Nee na ndaw itam nañ ci yëngu ci li nga xam ne luy njëriñ réew mi la ak itam luy njëriñ askan gi. Nee na it ci li ñuy dundee it ci biir réew mi, ay jéego ak i pexe it war nañ koo mën a fent, gis ne lépp lu jëm ci fànnab dund gi ak wàllu li ñuy mbéy ci biir réew mi fii dooleel nañ ko, te itam ñu gis ne fulal nañ ko, ndax lu ni mel di mbas mi ab jàngat la it ci biir àddina bi ak lii di Gambia pour ñu gis ne tam lu ñoo njëriñ ëllëg ak si biir war nañ koo mën a waaj tey jii nii. Moom président Barrow it wane na it li gën a am solo it ci mbir mi, nee na daal fiñ toll nii de ku ne bopp sa bopp la, ndax lu waay def rek ci boppam lañ koy natee. Kon nag jëf lu baax ak tam seet naka lañ mën a aaree askan gi dina ci am solo. Ci lu jëm ci wàllu lii di mbas mi it, ñu gis ne tam ne naam dëgg la réewi Gambia amaana kees yi toll wuñ fa nga xam ne foofu lañ ko njortee it, waaye itam taxut ñu war a bàyyi suñ loxo. Waaye lii it la muy gën a soññi askan gi mooy lépp luñ doon def li nga xam ne lu am fulla la, te itam mu doon ay digle yi bàyyeekoo ci buntu jëwriñ gi pour ñu war a mën a dàq lii di doomu jàngoro ji, nañ ko gën a fulal, gën ko mën a dooleel, ndax loolu dinañu mën a kàttanal pour ñu mën a dàq lii di doomu jàngoro ji ci biir réew mi. Moom président Barrow it ci kàddu ya nga xam ne nag gaaral na ko jëmale ko ci lii di askan gi itam, wane na tam ne de mbootaayu xeetu Afrique sow jant, ñu gën ko xamee ci ECOWAS bi nii itam, ñoom it jéego yi ñuy def pour gis ne dàq nañ fii lii di doomu jàngoro bi ci biir tundu mbootaay tundu Afrique sow jant, jéego yooyu ñu ngi cee continuer di taxaw di ko def. Dem na ba ci ràññee kii nga xam ne mooy njiiti réew yi Federal Republic bu Nigeria, ñoo xamee ko ci président Buhari, ci jéego yi nga xam ne ràññee nañ ko ci baax a baax ci taxawaay jëm taxaw pour gis ne daan nañ lii di doomu jàngoro ji di coronavirus ci biir Afrique sow jant. Moom njiiti réew mi it daal dina massaw bu baax a baax, di ñaanalit ñi nga xam ne ñoom ñoo am doomi jàngoro ji tey ci jamono ji ñu leen di faj, di leen ñaanalit jàmm ak wér ci jamono ji nii. Ña nga xam ne it ne ñoom ñoo ci lorule wala ñàkk ci seeni bakkan it, jàllee na ci seeni mbokk yi, ñaanal leen itam buur bi Yàlla subhaanahu wa taala teeru leen fa nga xam ne it moo gën ci ñoom ci dund gu mujj gi. Moom jiiti réew mi ci la nga xam ne tënk na ko ci lii di waxtaanam itam mooy fiñ toll nii de ndam bu ñuy mën a am ci lii di xeex bu ñuy xeex coronavirus, nguuru Gambia lépp la nga xam ne mooy kàttanam ak man-manam dina ko ci def ba gis ne loolu am na ci. Kon nag askan gi itam ci suñuy biir itam ñu nit jéego yi nga xam ne yooyu lañ war a def ba gis ne daan nañ coronavirus bi ci biir réew mi fii, war nañoo taxaw temm gis ne taxaw nañ ci jéego yooyu. Moom jiiti réew mi it nee na li ñuy waajal itam mu di.
Nawet gi it am na solo lool pour ñu waajal ko ci anam bi nga xam ne it ne dinañ gis ne coronavirus bi buñ ci paree ci mbas mi, naka la ñuy mën a dundee ci biir réew mi fii te duñ ci am ay gàllankoor. Loolu lépp dafa laajte ay waajal. Kon nag lépp lu jëm itam ci wàllu mbéy mi ak wàllu yarum jur gi ak leneen la nga xam ne loolu la nawet gi làmboo it itam, ci jamono ji lañ ci war a gën a mën a taxaw. Te itam nguuram jëf na ci kéemtalaay kàttan pour gis ne lépp la ko war itam pour mu gis ne wàllu na ci askan gi, moom dina ci taxaw ak lii di nguuram ba gis ne loolu antu na. Ci lu jëm ci wàllu màggal bés bi nii di korite ita, korite gi itam, moom njiiti réew mi ñaanal na askanu Gambia fu waay manti nekk ci biir Gambia ak li ko wër korite jàmm, di ko sàkku ci yow itam pour ñu ñaanal ko ko, ñaanal ko lii di réewi Gambia. Mbokk yi, ci tënk daal, ci maanaam ci gàttal, lii la kii di njiiti réew mi di président Adama Barrow doon waxtaan ak askanu Gambia ci ay similit yu néew rek, ñu indil leen ko fii ci Eye Africa TV pour tënkal leen ko, faram-fàcceel leen ko ci kàllaamay Kocc Barma ak lii di Mandinka, Abdoulaye Mendy ak Lamin Sané. Lamin Sané, ŋa a miira comme bankoo ɲaatonkoo ye kumoolu meŋ banke bii pour Gambianolu bee fanaŋ ye hakkiloo tu kuu dantaŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, surtout senoo keeɲaa niŋ, aniŋ fanaŋ fondinkelu la londoolu, aniŋ fanaŋ la katakuwolu le i ɲanta meŋ ke la pour ka a je ko ka bankoo ɲiŋ yiriwaa. Ŋa a je le ko niŋ ko COVID-19, a bee mantooroo bi naa ke la after COVID-19 ti, wo loŋ the aftermath. Gambianolu ɲanta prepare la ɲaameŋ pour ka a je ko siniŋ saamoo niŋ COVID-19 bota jaŋ, a te n toora la comme tooroo ti naa bo la n bulu ɲaameŋ. Ite ye muŋ ne je a kuwo ɲiŋ kono?
Senoo la bundaa aniŋ ko technology la bundaa. Comme président ye a fo ɲaamiŋ a la kumakaŋolu to, muŋ kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Because i ye a je le, comme a ye a fo ɲaamiŋ teŋ, fondinkewolu senoo, feŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko bankoo buka taa noo a kooma. Yiriwaa buka taa noo a kooma, anduŋ fanaŋ kuwolu buka taa noo a kooma, bayiri moolu ka baluu wo le la. So a kummaayaata baake pour senoo la fannaa ɲiŋ, moolu ye daa ki jee baake, surtout ɲiŋ waatoo ɲiŋ na. Ŋa feŋ ne je nuŋ, moo ye a safee nuŋ a be dendiŋ a kuwo ɲiŋ na. A ko biriŋ ɲiŋ COVID-19 naa, moolu ɲanta ka a loŋ ne ko senoo kummaayaata baake. A ko kaatu moo bee ka lafi miŋ na wo le domoroo ti. Moo bee be a fo la, n maŋ domoroo soto, n keta teŋ, n dunta teŋ. A ko bari niŋ a tara senoo bi jee, comme n ka senoo ke, to niŋ COVID faŋ hani a naata naŋ, a ye a tara m buka kodoo soto, bari senoo ɲiŋ na kuwo ɲiŋ wo si a saabu noo le n te tooroo soto la baake a la. Woto senoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. And the side of technology fanaŋ, niŋ i ye a juubee, kuu le mu a ti miŋ ye a loŋ ko n niŋ a be ɲoo kono le saayiŋ teŋ. Because technology world, niŋ ko m be wo le to, anduŋ fanaŋ anything you do, niŋ i ye feŋ wo feŋ ke, i ka suula technology la. So, comme fondinkewolu niŋ i ye daa ki jee fanaŋ, wo fanaŋ si ke noo feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a si a saabu noo i la londoo yiriwaa technology la fannaa ɲiŋ, a si a saabu noo i ye kuulu dadaa fanaŋ miŋ si bankoo ɲiŋ samba noo ɲaato. Bari technology mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka bankoo samba noo ɲaato le, niŋ i ye a londoo soto, aniŋ fanaŋ fannaa jamaa le be keeriŋ saayiŋ teŋ, miŋ ye a loŋ ko a buka taa noo technology kooma.
Anduŋ fanaŋ a ye kuu doo fanaŋ banke jee meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, wo le ɲiŋ ti ko a la mansakundaa be pareeriŋ ne pour ka a je ko i be Gambia bankudiŋolu bee bondi la deŋo kono, aniŋ detoo kono, surtout ɲiŋ jankaroo keloo. A ye a yitandi ko ministiroo meŋ be marariŋ jaatakendeyaa bundaa ɲiŋ be katakuwolu bee ke kaŋ ne pour ka a je ko deŋo kana ke moolu kono, ɲiŋ kuuraŋo si ke ɲaa wo ɲaa bankoo kaŋ jaŋ to, Ala la deemaaroo kaŋ daal Gambia mansakundaa be loo la Gambia diŋolu ye pour ka i tanka, pour ka i maakoyi ka a je ko daal ɲiŋ kuuraŋo te mantooroo naati la jamaa ɲiŋ kono fanaŋ.
Wo saayiŋ teŋ ɲiŋ tembe naŋ ba ɲaamiŋ, wo le mu feŋ ti miŋ ɲanta. Because Ministry of Health, ŋa n na jaatakendeyaa kuwo ɲiŋ ŋa a dii itolu le la. Ɲiŋ ko mu ŋa karafa itolu le ma pour i ye kuu ke jee miŋ si a saabu noo banku diŋolu te tankoo soto, i te mantooroo soto la ka bo naŋ COVID-19 na kuwo ɲiŋ. Woto a kummaayaata baake le ɲiŋ tembeŋ pour i ye loo i siŋ fuloo la, aniŋ fanaŋ i ye kuwo bee ke miŋ si a saabu noo kuuraŋo ɲiŋ a te n toora la. Because niŋ i ye a juubee already Gambia about 25 cases recently, ŋa a moyi ko i ye wo le soto. So 25 cases wolu niŋ i ye a juubee, Ministry of Health wolu le be responsible pour ka a je ko 25 cases moo kana fee i kono, waranto i bee ye jaaraloo soto. I ye kuu wo kuu ke noo pour ka a je ko i ye tankoo soto mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta. Woto i la loodulaa ɲiŋ tembeŋ na, a kuwo ɲiŋ to feŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Ŋa a je le efforts olu be keeriŋ, because ŋa treatment center je niŋ ko jaaral dinkiraalu, aniŋ fanaŋ ŋa donationolu je le, face mask olu be naa kaŋ, aniŋ glove olu, you know, shoe covers, aniŋ feŋ jamaalu minnu ye a loŋ ko i bee si ke noo tankara feŋolu ti ɲiŋ kuwo ɲiŋ to. Ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko n lafita a la pour i ye a ke.
Aniŋ ɲiŋ tembeŋ fanaŋ m be lafi la puru i ye a lafaa. Bari ko suwo si boroo noo ɲaa wo ɲaa i ka a lafaa musoo la.
Bari fanaŋ Lamin, ŋa a je fanaŋ ko m bee la responsibility fanaŋ bi jee le, ŋa a je le ko there are a lot of regulations meŋ ye a loŋ ko wolu le be in place. But moolu maŋ soŋ na wo regulations respect la puru ka a ke. Anduŋ ɲiŋ mu waatoolu ti fanaŋ meŋ ye a loŋ ko hakkilituwo ɲanta ke la, surtout m be saloo meŋ kono, jamaa bennoolu, aniŋ fanaŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ si ɲiŋ kuuraŋo fanaŋ wajabindi noo moolu kono, wala puru ka so semboo laa bankoo kaŋ jaŋ to. Ate fanaŋ naata a yitandi ko banku diŋolu fanaŋ ɲanta i la ɲantoolu fanaŋ taa la puru i ye i la responsibility bee taa puru ka a je ko i ye i faŋ tanka, i ye jamaa fanaŋ tanka ɲiŋ kuuraŋ jawoo ɲiŋ na kuwo la fanaŋ.
Yeah. Wo kummaayaata baake niŋ i ye a juubee, komi saayiŋ teŋ m be ɲiŋ tembe miŋ to, social distancing, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake COVID la, niŋ ko prevention kono, niŋ ko a la tankari bundaalu. Because ate le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ka a ke baa, niŋ moolu be ɲoo kono, niŋ moo tootoota, a la tootoo ɲiŋ a futata moo wo moo ma, i ka travel about 1 meters. Komi niŋ i niŋ moo teema. So niŋ ite tootoota, niŋ a maarii ye a inhale doroŋ, kuuraŋo ɲiŋ ka duŋ a
la. Kori m be 1 meter faŋo teema?
Ŋa a jiki m be 1 meter.
Ok, wo
a maŋ ke kuu le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, you know, ɲanta ka kuu wo kuu ke la miŋ si a saabu noo m be tanka la a la. Komi i faŋo maŋ ɲaŋ na ka ke sababoo ti puru i ye kuuraŋo ɲiŋ soto. Already, minnu ye a loŋ ko wolu le ye londoo soto jaata kendeyaa la fannaa ɲiŋ, wo le mu Ministry of Health na doctor, ŋa jikita miŋ la, ko niŋ saasaata i si n jaara noo, aniŋ fanaŋ i si kuu fo n ye noo ɲiŋ kuwo ɲiŋ to. Wolu ye miŋ fo, wo to ɲanta ka taama wo la. Bari komi niŋ i ye a juubee moo doolu be balandiŋ, komi a maŋ soto, waranto a keta teŋ, a dunta teŋ. Bari miŋ kummaayaata baake saayiŋ teŋ, miŋ si a fo noo n ye ko a sotota, wo le mu Ministry of Health. So, ntolu te a fo noo, bayiri ntolu maŋ wo londoo soto. Bari itolu ye a londoo ɲiŋ soto puru ka a fo n ye ko a be sotoriŋ. So, bari hani kabii, kuu le mu a ti miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta ka hakkili tuwo ki jee baake. Dinkiraalu minnu ye a loŋ ko i si a saabu noo a ye soto, minnu be ko marché, public places, wolu bee ɲanta ka loo le. Bari niŋ i ye wo fanaŋ na fannaa juubee, a diyaamoo siyaata baake. Bari niŋ i ye marché la fannaa juubee, doolu ko marché yeleta, jaamoolu soronta, i bee mu public places le.
Alamaa bee ke la kayiroo ti. Mbokk yi, comme niñ leen ko doon waxee rek, lii moo nekkoon waxtaan ji nga xam ne indil nañ leen ko fii ci Eye Africa.